Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mafia
Te déjà moom laay topp kenn daan doo xam.
Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp ci Univers Info TV. Lan la ñuy waxaat? Bonne fête de la musique à tous les musiciens, mais aussi à tous les mélomanes. Ah, aujourd'hui c'est le 21 juin, comme ni ñu ko xamee, mu tombeek fête de la musique. Ñi nga xamante ñoom ñooy waa 2STV, ni ñu ko defee woon daaw, ñu defaatee ko ren fii nga xamante moom mooy ci 2STV, ci concours togg bi. Ki nga xamante moom la ñu jàkkaarloo, dootuñu leen ko présenté. Ah, Ndeye Gueye, sànq gis ngeen démarche yi nga xamante def na ko fi. Sànq gis ngeen entrée bi nga xamante ni duggee na ko biir 2STV, mu nar a togg ceebu yàpp. Ah, ceebu yàpp comme ni mu ko waxee. Gis nga ko, mbadam ngi nii. Ah, ñoom raja ñëpp ñi ngi fi. Ah, ñoo xamante ni daaw newuñu fi woon lañ fiy choisir, ndax daaw ñu ngi fi gisoon ay ñoom Mame Ndiaye Savon, ah, ay ñoom Fanta Mboup, mais tey ñu indiwaat yeneen kanam yoo xamante ni xam nañu le. Ah, mu mel ne Ndeye Gueye, xaw ma dafay sóor, xaw ma dafay ah, mais Ndeye Gueye lu muy def nii? Ah, dafay seppi, voilà. Ah, après la moo si des, Mohamed,
Togg bi maîtriser nga ko de.
ah, lii mooy seppi, lii mooy seppi.
Lii mooy chef yi ah.
Ah, Ndeye Gueye min na cin de.
Ah, mi ngi noonu, doom banlieue la.
Ah, doom banlieue la. Ah waaw, après bu seppi jee nag, moom mooy sóora si des.
Bu seppee lu muy def ah. Suuf fii des.
Ah, sóora si des.
Ah, kon daa affaire yàgg xanaa.
Ah bon, léegi lépp yemb.
Léegi mu yàgg.
Ah, ñoom carotte gi noonu, ñoom basante. Laa ilaha illallah. Ah, lii de su ma juumalee tonton ñambi la wala nawe.
Waaw, amit nawee la.
Ah, maas loolu nawe la, maas loolu nawe la, loolu nawe la. Supame ngi noonu, bàjjen supame. Waaw, bàjjen supame ngi noonu. Ah, ba tey gis ngeen soo Ndeye Gueye ngi noonu di seppi. Ah, bu seppee ba pare, après nag sóor.
Loolu mooy carotte.
Bu sóoree, ah ba bàyyi affaire yi ñor.
Loolu mooy carotte bu ànd ak ñeent. Ndeysaan.
Ah, mais lii nga xamante ni mu ngi ñuy xeeñ ci xet.
Waaw.
Ah, am nañ yaakaar que ni bu yàqee gars yi duñ ko wër de.
Nduru na ma lu ma ne ko nduru na ma lu neex.
Ah ah, Duudu rek laa si yéene woon, Duudu copain Saliou Medina TV.
Waaw, Doudou. Mon frère.
Ndeysaan Ndeye Gueye, waaw, bopp xar la, bopp xar la. Ah, mais ku wax ceebu yàpp nag warta bàyyi dara. Ah, Saliou, Saliou min nga yi.
Waaw. Non, min naa li dama bëgg ceebu xew.
Waaw.
Dama bëgg ceebu xew.
Ah waaw.
Fu ma dem moo ma daaral.
Ndeye Gueye ngi noonu ba tey mu ngi seppi. Ah, la ilaha illallah, yu frais kay la laal, yu frais kay.
Ba pare nday ay légumes moom laxul. Ay légumes yi fa ba pare yu dijj la laal. Nday dafa dellu ngéwal.
Ah, Mbodj Mbaye ngi noonu. Ah, moom it après dinañ dem ci cinam.
Waa ñebe bi, ñebe bi, ñebe bi.
Waaw, mais ànd na, ànd na, ànd na.
Ñebe bi.
Ah, ñambi jaa ngi noonu.
Lii seng-seng laa ko doon gis.
Dëgg la, ngéwël li ngéwël lañ ko daan gis.
Ngéwal laa ko doon gis. Ay légumes yu rëy.
La ilaha illallah, billaay wallaay taalaay.
Boo ko tegee mu orne plat bi.
Gis nga loolu, mi ngi seppi ndawal li, après bu paree nag si lay sóor.
Waaw.
Mais li nga xamante ne muy xeeñ. Ah, Baye Saliou, am nañ yaakaar ni bu
Mais mosal waroon na, mosal waroon na am mosal, mosal, mosal.
bu yàqee, waaw, mënut a ñàkk ñu wan ko internet yi. Ah
Mosal waroon na am mosal.
jëlal Mbodj Mbaye. Eh waay, mi ngi divertiru, si la bokk, si la bokk, si la bokk.
Mosal waroon na am waaye mosal, mosal.
Ku nekk ak cinema. Après dañuy dem Ci Mbodja Mbaye moom it xoolal ko cinam.
Waaw. Ba pare nday ñoo ko waroon, ñoo ko waroon.
Ah.
Ñoo ko waroon ñamal ndax yàpp bi ñor na wala ñorul.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaw.
Def na erreur de.
Waaw, def na erreur bu rëy.
Foofu rek la juumee.
Nday def na erreur. Nday ñoo ko waroon mosal.
Waaw.
Ñoo ko waroon mosal, des na erreur.
Ah, gis ngeen ko noonu. Ba tey Ndégué nekk ci cinam, ah, di seppi, ah, bu paree nag sóor, ah, moom mi ngi mel ni ku miin cin la de. Ah, Duudu tey war na fi ne de, parce que Duudu bëgg na yii Duudu.
Te Duudu géwal la. Te géwal day bëgg lu neex.
Waa ak a xaj yi Sakome. Ah, gis ngeen ko noonu. Ay, waaw, la ilaha illallah. Eh, jëlal ma Umu Saw. Eh waay, eh waay, eh waay, eh waay, doo Samba. Waaw, gis ngeen Umu Saw, Umu Saw de daa xabtalu moom boobu ba léegi toogul benn yoon. Ah, mais affaire bi du foofu de, affaire bi du fecc gi de, affaire bi cin yi la, affaire bi loxo bi la. Ñoom ñi ñëpp ay fecckat lañ. Ndéegéey mii bu yëkkati woon tànkam nga ni ah, xanaa fii la gën a mënee, waaye affaire bi tey du foofu de, affaire bi tey cin yi la. Ndeysaan.
Ndege ngay seppi.
Mais aussi ñuy féliciter Bijou Ngoné mi nga xamante ni moom moo ko daan présider ren, mu fekk ko foofu ca États-Unis.
États-Unis, ndeysaan.
Ah, ndeysaan, suñu xel nekk ci moom ndax daaw ñi ki daaw ñoo fi nekkandoo woon, xam nga, ak accueil bu rafet, ah, boole ñu ci biiram, waxoon ñu ni ah, ñun ak yéen ñoo far, ah, ba nu mu gën rafetee dañ koy ànd ak yéen ci liggéey bi. Mais ren ki nga xamante ne moom mooy sëram di Sofia, moom it di ko présider, di ko doxal, te gis nañu ni biñ fi yegsee booba tey affaire yi mi ngi yànji, mi ngi jaar yoon. Donc ñu koy encourager bu baax, di ko ñaanal moom it mu gën ko mën, ah, mu gën ko mën. Mais aussi di féliciter tamit suñu gars yi nga xamante ne ñoom ñooy presse en ligne bi, ndax à cause de li nga xamante ni moom mooy suñu job bi nii tamit dañ ciy jàpp. Ah, donte ku xam 2S xam ko ci mën bés, ah, ku xam 2S xam ko ci mën bés. Tey ñoom 2S ñoom rek mun nañu combler li nga xamante ne moom la ñu bëgg tey fii. Mais tey ñoom it bu ñuy invité pour ñu bokk ci li nga xamante moom mooy liggéey bi tamit, waaw, da koy gën a rafetal rek, parce que c'est nous dans nous, c'est nous dans nous. Ñu leen di jaajëfal bu baax. Ah, gis ngeen ko ba tey.
Mais ñeex maa ngi gis ñebbe ñebbe ñebbe.
Waaw, parce que ah, ànd na di.
An na. La ilaha illa.
Laa ilaha illallah. Bu sama yaay togga tey mel ni naa la woo Mouhamed yii nii aka maa ko miin.
Ay waay. Doy na waar de.
Ah, ndégee ngi noonu, ndégee ngi noonu, ndégee ngi noonu. Waaw, ba tey moom mi ngi si cinam. Ah, ginnaaw ba.
Li mu yàq nii yëpp waa 2S mën nañ cee añ.
Waaw, te xam nga li ci graw mooy gis nga moom mi ngi def ceebu yàpp.
Waaw.
Ah, am na ñeneen ñoo xamante ne def nañ ceebu jën, am na ñeneen ñoo xam def nañu payla, am na ñeneen ñoo xamante ni daaw bibis moo jëloon bës ba, moom moo defoon sombi ba.
Waaw. Ndeysaan. Ba bibis ndeysaan, sombi la laal. Cey bibis.
Ah, mais après naa dugg ci Raja, xam nga Raja moom it maa ngi moom a yam.
Raja ndeysaan, waaw raja.
Ah, moom it mu wax ñu moom it tey lan la indi, ah, nan la koy waajee, nan la koy préparé yoo tey, nan lan lay jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a añ ci añam tey.
Raja borom make-up.
Waaw.
Moom daa nar a make-up tey.
Xool tan moom la def de, xool ko fële, moom lu mu xat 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 mu jàmb kanam gi.
Bilaay maa la ko wax raja.
Ndeysaan, gis ngeen ko nii. Ah, ba tey ñu nekk ci cinu Ndeye Gueye. Ah, moom it gis nañ ni ah, coful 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 cinam de, coful cin gi de.
Coful de. Ngéwël la.
La ilaha illallah. Buñ jugee ci moom dinañ dem ci Oumou Sow. Ah, bu ñu jugee ci Oumou Sow aussi dinañu dem ci Raja. Bu ñu jugee ci Raja aussi dinañu dem ci ñeneen ñi nga xamante ni tamit amuñu tur. Ah, parce que tamit dañoo bëgg rek def ko de telle sorte que ñoom ñëpp ku nekk gis ci boppam. Dañoo bëgg rek ñoom ñëpp ñi nga xamante ni ku nekk samp nga sa cin, ah, say mbokk ak say jegeñaale tamit am mbégte ci li nga xamante ni yaa ngi koy def. Moo tax bu ñu jugee ci Ndégué dañuy dem ci Oumou Sow. Bu ñu jugee ci Oumou Sow dinañu dem ci Raja. Bu ñu jugee ci Raja dinañ dem ci ñi nga xamante ni tam xamuñu seen tur, Mbodja Mbaye.
Booja mbaay, waaw.
Ah, ñoom sax xam nga au moins am nañu tur, gars yi xam nañu leen, mais ñi nga xamante ni gars yi xamuñu leen, ñoom it dafay baax ñu feeñal leen, fësal li nga xamante ni ñoom tey noonu la ñu jëlee bés bi.
Xamuñu leen.
Mais daal gis ngeen ni Ndeye Gueye moom mën nañ ni léegi mu pare, ndax boo xoolee gis nga après sóora ci des, ah, ceeb baa ngi nële, ah, bu ah am di jaay fa rek nii kii dara safu ko.
Père am dégg ni. Père am na ko xam ceeb la. Ko xam toog la.
Ñu koy jaajëfal bu baax. Ah, kon man xam naa ni dama koy mujj dagg fii, man dem xool dem xool.
Ma ngay ñam, ma ngay ñam.
Eh waay Samba, ah, am di loo sentir? Ah
Loo sant am di.
Lii saf na de.
ah, Nee na Ndeye Gueye ku safle la. Waa kon gars yi, ñun xam naa Ndeye Gueye fii la ñu koy kiiwee, bàyyi ba heure yàq bi incha allah ñu ñëwaat ak yéen. Ñu dem jëli Raja mbaa Oumou Sow mbaa Mbodja Mbaye mbaa keneen koo xamante ni rek samp na cinam, incha allah après ñu ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di bés bi. Kon gars yi, léegi léegi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.